Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ni yéen a ngi bàyyi xel seen site internet Khidma TV. Niñ leen ko waxee woon, niñ dooree liggéey bi ci suba ba léegi, ci ànd ak yéen leen waaye wan ay image yoo xam ne yu mucc ayib la fii ci Jaalibatul Maraaxib ci màggalu xasida yi. Noonu lañ doon toppee commission yi nga xam ni ñoo aju ci liggéey bi, waaye commission bi ci ëpp solo mooy li nga xam ne moo tax ñu woote, muy commission bi nga xam ni ñoo yor mboolem lu jëm ci wàllum durus mi, di jàng alxuraan ak xasida, salaatu ala nabi, istixfaar, mboolem lu tax ñu woote bis bi. Commission boo nga xam ne moo ko yor, muy commission culturelle bi, te sëñ Cheikh Dieng mi jiite ko, ñu taxaw ak moom fas yéene koo laaj ay laaj yoo xam ni dafa soxal bis bi di màggalu xasida yi. Sëñ Cheikh Dieng, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, sama sëriñ.
Ok, sëñ Cheikh Dieng, kon laaj bu njëkk bi rek mooy commission culturelle bi nga xam ni moo sàllawoo mboolem lu jëm ci wàllum njàngum kuréel meeg durus meeg lépp. Seen liggéey tey, boo ko doon xayma tey, ana lan ngay wax?
Waaw, jërëjëf sëñ Mourtala, maa ngi nuyu mbokki taalibe bi yëpp ñu nuy seetaan ak fu ñu mën di nekk ci àdduna. Laaj bi ni nga ko laajee noonu lañ koy tontoo. Damay wax ne bu ma doon xayma tey liggéeyu commission culturelle, bu doon ñoom dañ leen a laajoon 100% ci liggéey bi, mën naa ne am nañ 90%. Li tax ma di ko wax moom mooy liggéey bi ba ma xëyee ba tey maa ngi koy topp, waaye gis naa ne mboolem commission bi ñi ci war a liggéey ñëpp liggéey nañ kemtulaay luñ man. Xañ na daana bari ay jafe-jafe lool, waaye jafe-jafe yi damaa yaakaar ne ren moom la xaw a gën a néew ñun ci sunu wet, ndax liggéey li ñuy wax sa maanaam loo ci gën di yàgg di ko gën a xam. Loolu nag moo tax expérience bi suyee na ci bu baax a baax. Waaye jàpp na leen nag kilifa yi nga xam ne lañ àndal liggéey bi, ndax avant liggéey bi di tàmbali, mboolem yi nga xam ne doon nañ ko laaj ngir lu jagal liggéey bi, buñ defut léppit li ci ëpp def nañ ko.
Dëgg la.
Te loolu bokk na ci tey fii ñu taxaw rek, gamaat bi ci suñ ginnaaw. Xam ngeen ne ku fi daan teew xam na ne dawut mel nii.
Dëgg la.
Te loolu lépp xaj nañu yu ñu signalé woon la, yoo xam ne liggéey bi àgg na ca te taxaw nañ ci.
Dëgg la.
Matériel sonorisation bi nga xam ne tey dana tax li ñuy jàng mu gën di génn. Defe naa ku fi teew tey xam nga ne gis nga ne am na soppiku bu baax par rapport ak ni mu daan demee. Donte góorgóor daan nañ góorgóorlu, waaye ren jii andi nañ fi ci matériel loo xam ne wax dëgg Yàlla ñun ñu fi teew sax dañoo mujj jaaxal. Kon loola ay soppiku la. Waaye bu ñu xoolee ñi nga xam ne moo jànkari alxuraan yi, sëñ daara yi ni leen ko yëgale woon, wax dëgg teew nañ fi ren jii teewaay boo xam ne liñ fi jëf ci ay lim ci alxuraan daanaka kenn xamu nu mu toll ren. Te li fi daa am kon wute na ak loolu. Buñ dee xool jàngkat yi, ren jii lañ gën a bari, waaye nag ñun ren lañ ëpp temps, ndax ñun njàng mi fu ñu daan julee takkusaan 16h jàpp 16h20 li ñu arrêté njàng mi, waaye gis nañ ne tey continué nañ njàng mi ba 19h, lépp ñu koy continuer di jàng. Kon liñ ci am ci ay rajaska ren ñu jàng fi bari na lool. Kuréel yi moom, maanaam li ci am ren mën naa ne mus am, ndax li fi jot ko su ñëw ko su néew bariwul, waaye li fi ñëw lépp jàng na.
Alhamdulilah.
Kon te rajaskar yi li fi jot a ñëw, li bind woon bari na, waaye lu ëpp ci ñoom ñi bind woon ren jàng nañ. Kon loola moo tax may la liggéey bi man ren liñ ci am ci ak yokkute ci sunu côté, wax dëgg Yàlla mën naa ne mosuñu ko ci am daal.
Dëgg la.
Waaye nag loolu day delluwaat ci mbiri sëriñ bi. Day ñooy wax ne maanaam sama tey ju nekk gàccal na sama démb. Te loolu moo waral xañ na liggéey bi demee noonu.
Ok sëñ Cheikh, xam naa laaj bi ma ciy teg rek mooy liñ fiy jàng, ndax da ngeen koy def ci ay lim? Bu fekkee ne lim bi yemm na fi ne, ndax mën nga ñu koo baaxee?
Jamono bii ñu toll nag moom xam naa lim bi moom yëmbagul. Waaye lim yi daal xam naa ne dana takku. Njort naa ko lool. Ndax alxuraan ji ñu ngi ko doon def ay lim. Xasida yi dañ ko doon séddale. Wutoon nañ daanaka lu war a mat 30 laluwaay yoo xam ne dañ ko tasaaroon ci biir mbaar yi. Laluwaay bu nekk ay limi xasida yu baree bar lañ fa tegoon ci ay noor daari nag jaalibatu xasida yëpp. Wax dëgg Yàlla mbokki taalibe yoo xam ne ñoo ko masale sëkk la. Ndax lu mu gàtt gàtt man mobilisé woon naa 120 yoo xam ne ñoom ñoo doon saytu xasida yi képp. Wàllu alxuraan jiit lu mu gàtt gàtt lim bi ko doon saytu mooy bari ndax ay sëñ daara yu bëree bëri lañ woowoon. Waaye nag sëñ ma ki nga xam ne sëñ maam Thierno Fall di ci jàmbaar lool, taxaw ci lool, gise alxuraan ji. Ñoom it ñëw nañ ne ci wàllu woowa. Su ko defee wàllu kuréel gi it wutoon nañ lu man 20 nit yoo xam ne ñoom ñooy saytu njàng mi, mooy di bind njàng mi. Wëlbatiku it képp koo xam ne buñ bindee ba noppi am na ñeneen ñoo xam ne ñooy segg. Am na ñoo xam ne it buñ seggee ba noppi ñooñu la ñuy jox, ñoom ñuy jàllale ne ñii ñoo war a jàng. Su ko defee wutoon ay sécurité ci seen biir, wut accueil ci seen biir, nga xam ne daal danañ fexe ba barab bi moom képp ku teew bu dee kuréel la, maanaam da nga mën a nekk ci condition yu normal.
Ba ngay jàng ba noppi. Su ko defee nag xam ne xataayu barab bi dana waral léeg-léeg kuréel ñëw wala ab rayaskat ñëw du mën a dugg ci biir barab bi. Waaye bu ñu ko yebalee ci yeneen mbaar yi, bu toogee ne kiisi rek danañ ko wax turam ci micro bi. Su ko defee bu ko déggee mën a ñëw feeñal yéeneem. Xëy na foofu it kon organisation bu am solo tegoon nañ ko fi avant bis bi, te it déroulé nañ ko ba ni bis bi jeexee nii. Moo tax may la waxtu wu nekk rek bis bi at mu ne am lu mu lay jàngal ci sa kanam. Loo xam ne boo ci àggaatee da nga war a mën a gën a xam, rawatina nag ñun ñi nga xam ne tey su may wax damay wax mooy bu naafex bi nga xam ne moo lëkkari kuréel xasida yi ne ci biir Touba. Nga xam ne seen yitte jëpp dañ ko jëmale ci xasida. Saa bu ñu jógee ci lii tey, bu subaa mën naa ne ci lii la ñuy dellu. Kon loola moo tax liggéey bu mel ni sëñ bi teg ko ci seen loxo, ñu maîtriser ko it nag. Ndax xam ni ko li nga xam ne moom sa métier la, ci nga yëngu saa su nekk. Suñ la ko féetalewaatee it daanaka da nga ci gën a dolli expérience rek, waaye du doon loo xam ne da ngay dem di ko jàngaat. Moo tax nag ñu ngi gën leen di beralu cant waa mooy bu naafex, rawatina bis bu tedd bii. Ndax li tax ma di ko wax mooy bu doon seen liggéey dafa yem ci njàng mi leen sëriñ bi dénk rek ñu wax, waaye bis bi ñoom daanaka mën naa ne la poste yi nga xam ne moo fi nekk, fenn fu ci nekk ña nga fa di liggéey.
Dëgg la.
Waañ wi gën a mag daanaka ci waañ yi ñuy def muy waañu midaad yi, waa mooy bu naafex ñoom la ko sëñ bi teg seen loxo, ñoo koy saytu.
Dëgg la.
Ren jiir ñi def ci amélioration yu am solo, ndax sëñ bi da daan togg, man sëñ bi maanaam togg gi mu daan day leen jox rek ñuy séddale. Waaye ren dañoo wax ne ñoom dañuy gën a changé waat seen liggéey. Lañ daan def seen addiya dañ koy def jébal ko sëriñ bi, waaye duñu yam ca loola, dañuy wëlbatikuwaat toggal seen bopp, andiwaat tàmbalee ko seen séddale. Nga xam ne loola lu ñu lu fàggaloo ci seen biir ñoom parce que yéen defaat ngir xam nañ loola yokkute la. Boo dee xool wàllu accueil bi nga xam ne moom it plus de 300 personnes moo ko séq, nga xam ne ñoo yor wàllu bis bi, ina laa maanaa ñu teg ko seen loxo, ina laa maanaa kuréel yi nekk ci biir Mawahibou Nafih la bokkaat. Loola moo tax ma ne la Mawahibou Nafih boo ko dee xool lu ci bari ci biir liggéey bi seen loxo da cay feeñaat. Te loolu lépp li ko def maanaam mooy tënkuñ tënku ba nga xam ne saa bu sëriñ bi santaane, wax naa ko ci bu yàggu rek, Cheikh Amadou Mountakha, ndigal yi nga xam ne mi ngi koy joxe, saa bu ko joxee rek fekk na ñoom waaj nañu ba jekk. Ndax li ko def maanaam moo dañoo fexe ba lëkkale kuréel ni ci dëkk bi lu ci ëpp, donte nag yëpp newuñu ci, waaye li ci ëpp moom fexe nañ ba lëkkale ko, nga xam ne saa bu ndigal jógee rek day yomb ci ñoom ngir ñu mën koo jëfandikoo. Moo tax nag ñu ngi leen di gën a beral ñoom ak cant bu baax, di leen wax ne it yoon wi moom nii la, maanaam sas wu daan rek nañ dellu ci waneen, ndax loolu mooy ndigal yi. Di ñaanal bu baax Cheikh Amsatou, yàlla na ko suñu borom yàggal lool te may ko wér. Waaye nag du nu fàtte sunu sang ba, ni ma ko waxee woon ci Lamp Fall, Cheikh Abdoulaye Mbacke moom Serigne Souhaïbou, yàlla na ko suñu borom yàggal te gën koo may wér ci barke Serigne Touba. Li ñuy def ci bis bi lépp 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 luñ ciy def ak lépp luñ ci am, noo ngi ñaan yàlla na ko suñu borom sotti ay xéewal te dotal ko ci moom, mu gën fee yàgg lool te wér, ndax amuñu lenn lu dul moom. Waaw, kon yàlla na ko fi yàlla yàgg bak Serigne Touba.
Jërëjëf sëñ Cheikh Dieng, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di rafetlu kàddu yi nga xam ni yëkkati nga ko. Lii bokk na ci li nga xam ni moo tax ñu woote bis bi, wala boog lii sax mooy sabab bi dëgg-dëgg, mooy jàng alxuraan, jàng xasida, def istixfaar, salaatu ala nabi, tudd baatub laa ilaha illallah. Loolu rek moo fi dajale woon mbokki taalibe yi, te néew na ñuy gis mbooloo mu toll nii daje fi barab di dund liñ doon dund tey jii, nga xam daanaka lépp mën nañ ne àjjana la. Kon nag tey ñu ngi sant bu baax sëñ Cheikh Dieng mi jiite commission culturelle bi ak mboolem ñi nga xam ñoo ko doon jàppale ci liggéey bi. Seen ndongal yi Mourtala Gueye dañ ko waxe woon fii ci màggalu xasida yi Jaalibatul Maraaxib ngir Xidma TV.